Salaamaaleykum mbokki internetu Dakar Live, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar. Saa su nekk rek mbégte lay doon janoog yéen ci jotaay yi nu mel, rawatina nag bu ñu daal di déplacé wu rek seet si Alxakim borom sarax yi. Ziar naa la Alxakim, bàyyi la nga nuyu ñi lay seetaan.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Soxna ji, maa ngi lay nuyu di la ziare, di am kontaan. Tey moom sama xol neexul.
Lu waral loolu?
Waaw, lii jotoon a jàll, xëy na di nga ci ñëw sax. Mais dafa neexul tey moom nekkuma.
Wallaay.
Waaye di sant ñi ñuy bàyyi xel, di leen ñaanal Yàlla, di ñaan Yàlla nañu Yàlla gën a dolli tawféex ak taysiir, di leen ziar bu baax a baax a baax.
Jërëjëf ci nuyoo bu am solo bi. Mbokk yi, fàttali leen rek li koy firndeel bokk ci nag accident bu métti bi nga xam ne jamono ji nag askanu Sénégal yépp ñi ngi ciy dund, waaye nag rawatina naqar bi nga xamante ni moom lañ ci àndal. Alxakim, laataa ñoo ñëw ci accident bi, dama bëgg rek ñu tàmbalee ko. Tey danañu waxtaan ci li nga xamante ni moom moo di yenn ci ay dëkk yi nga xam ne war ngaa wax li nga xam ne moom moo di seen saraxu dëkk ngir mën a tekki ci la nga xamante ni fa lañ daal di nekk. Ñu dooree waxtaan wi ak fas wi laataa ñoo ñëw ci actualité accident bi nga xamante ni jamono ji nekk nañu ci. Tey lan nga ñuy waxaat ci fas wi, ndax moom sénégalais xam nañ ko, xanaa rek fàttaliwaat.
Waaw, mais soxna ji, loolu tamit bokk na ci. Dama ne woon fas gi dinaa ko bàyyi di joxe.
Waaw.
Parce que dama.
Danga ko wax ñu bari bañ nag.
Waaw, non si dama ni damay bàyyi di ko joxe. Parce que dafa am ay nit ñoo xam ne dañoo gàtt xel laa mën a wax.
Gàtt xel.
Waaw, dama am ay personnes yoo xamee ne maanaam dañuy ñëw. Maanaam texit daal laa ko mën a jàppee, texit. Waaye moo taxoon ma ni ah jëlutul may nekk di ko joxe ak yooyu.
Texit comme
Parce que intention bi ñu ci jublu mooy ki nga xamee ne danaan la boo ñëwee boo gisee ngay fay, gis nag mooy boo jëlee ëmb jox la, yëkkati ñaanam jox la nga dem. Des fois nga dem gis, mais doo nangoo, buñ doo nangoo woote waat. Wala boo wootee danga naan muñal ma, suba dinaa indi, fekk Yàlla def na jël nga ëmb ba pare. Yooyu nag moo tax te parce que damay à chaque fois damay bëgg nit ki di loo leen waxante rek, donte Yàlla mooy matale, mais même boo ëmmul sax ñëwaatal defar retour.
Maanaam respecté kàddu yi.
Ok, ñëwal, man awma problème boobu. Yenn saa yi nga gis ay nit, wax naa leen, nee naa leen bëgguma nit ki nga xamee ne dafay jékki-jékki rek ñëw ci man. Day dem médecin xool ba gisuñu ci moom dara. Te bëgguma tamit kuy ñëw moom kese ne ànd ak jëkkëram. Parce que des fois day am ay nit ñu gàtt xel. Jékki-jékki rek ñëw, bëgg naa ma jox la nga dem waxtaan ak sa jëkkër, sa jëkkër du d'accord.
Sëñ bi daal di bañ.
Waaw. Nga bëgg a wëlbatikuwaat, xam nga yooyu pas temps bu may perte amu ko. Moo tax may bëgg nit bala ngaa ñëw ci man demal def analyse nga xool. Bu ñu gis fekkee gis ñu ci yow dara, boo dikkee ma faj la. Bu fekkee dafa am lu ne ci yow nag, da ngay dem lu ne ci yow nga faj ko ba pare. Moo tax loolu laay bëgg, moo tax dama ne woon xam naa ni du yàgg dama koy arrêté. Même bu nit ñëwee ci man sax du ma ko joxati.
D'accord, maanaam fas wi nga xamante ni moo lay dimbali nga mën a maanaam jël ab ëmb.
nga mën a jël Parce que dama gis ne nit ñi, maanaam même métier boo mën di def war nañ lay mën a encourager.
D'accord. D'accord.
Maanaam di la jàppale ci loolu. Waaye dafay am ay nit ñoo xamee ne dañuy gàtt xel. Waaw, day am ay nit ñoo xamee ne dañuy gàtt xel lool sax. Dama ciy dund yoo xamee ne maanaam nit ñëw ne yéen la ngeen waxante woon ci télé bi defoo leen ko. Ma ne ko lan lañ waxante woon, moom sax seetaanul vidéo bi, dañ koy wax rek. Am naa ci plein droit ne boo dikkee da ngay dagg ticket. Wax naa leen nee naan ticket bi 5000 la, mais léegi 10 000 francs la. Léegi nag am naa ci droit boo toogee ak man, ma ni la boo gisee nangam ngay fay, yow kay boo d'accordee nga ne ma d'accord naa, boo d'accordul ma delloo la sa njëgu ticket nga dem. Mais da ngay gis ne sa ku ñëw ne la ngeen waxoon defoo leen ko, te alors que vidéo bi sax seetaanu ko.
Dëgg la.
Kon nag may ba loolu genre yooyu moom may xaw a déranger ba tax na damay bëgg lu dul bàyyi ko définitivement. Parce que Yàlla suñu borom mi may teral. Même bu dul bii may def nii sax, basé wu ma ci su pour dimbali nit doomu aadama yi ñoo ko tax a jóg. Moo tax des fois damay bëgg sax lu dul bàyyi lii définitivement. Dama koy bëgg parce que des fois da nga ciy dajeek ay nit ñoo xamee ne maanaam, mais àdduna nag boo ci nekkee nit ku ne nga gis.
Waaye nag di ko sant Yàlla bu baax a baax, mais xam naa ne des na tuuti moom. Damay arrêté.
Boobaa askan wi duñu ko d'accord, ndax dem nañu ba utal la ab tur ne yow yaay marabout du peuple. Kon yaakaar naa ne tey soo demee ba bëgg a jël boobule dogal, duñ ci ànd ak yow, askan wi tam duñ ci ànd ak yow, ndax peut-être am na ñenn ñu nga xamante ni jàppale nga leen ba ñu jamono ji ñu am ay doom, dégg yaay, ñenn ñi dégg papa. Kon yaakaar naa ni xëy na Yàlla suñu borom Yàlla na lay wanale rek ak ñi nga xamante ni da nga jubóog ñoom.
Soxna ji, amul benn sëriñ bu naan la boo gisee ngay fay.
Waaw.
Yow mi may seetaan xam nga li ma la wax bu baax.
Dëgg la.
Wàllu njaboot amul kenn ku naan la boo gisee nga may fay. Benn man ba ma juddoo ba léegi man maa ma déggaatuma kenn ko.
Ñu ngi koy soog a dégg.
Waaw. Kon nag loolu bu amee, nit ki xëy na yërmande ak ñaan Yàlla moo tax mu def geste boobu, mais pourtant mënoon naa ko bañ a def. Moo naa toog fu ma toog, comme Yàlla mi ngi may suturaal, maa ngi xëy di am lu ma dundee. Moo naa toog fu ma toog, boo ñëwee boo ma fay du ma la defal, boo ma fayee du ma la def, ma defal la. Sama yoon nekku ci, du ma lijjanti kenn, kenn du ma lijjanti. Mais alors que defuma loolu parce que dama gis ne ñu ci bëree bëri sonn nañ, war nga leen mën a jàppale. Moo tax may def loolu.
Am na solo.
Kon nag loolu moo nekkoon lu
Luñ doon leeral daal ci li nga xamante ni moom moo di fas wi. Yaakaar naa ne loolu moom soo paree pour def ko sax, ñun duñ ci ànd ak yow, ndax bëri na ñu nga xamante ni wax dëgg Yàlla yaa ngi leen ci jàppale, te li nga ci am Yàlla rek, loolu yaakaar naa ne lu am solo la. Naam, wutuloo ci xaalis, da ngay jàppale jaamu Yàlla, waaye nag am na ci yenn yoo xam ne doo ko tontu, am na ci yenn yoo xam ne itam doo ko topp. Wéyalal li ngay def, xam naa ne ñun moom duñu ko nangu, te ñenn ñi nga xam ne fas yéene nañoo ñëw toog ak yow duñu ko nangu. Kon nag fàttali leen mbokk yi, fas wi nga xamante ni moom lay joxe, fas wi leen taxu koo jug lu dul jigéen ji nga xamante ni dafa tëju, moo xam mu am benn doom, ñaar to ko, moo xam musuta ëmb, waaye ci kaw nga seeti ab docteur ba mu wax la ni daal mënatuma ci yow dara. Bu ko defee nga daal di ñëw ci Alxakim, daal di nag dagg ticket bu 10 000, gisee ak moom mu waxtaan ak yow, daal di lay jox fas. Boo demee nag ba gis ab ëmb, ci ngay dellu si waat ci ak moom, mottali li nga xamante ni moom moo di kàddu yi. C'est important, ndax nag parfois bu fekkee nit ki da nga toog ak moom, waxante ak moom, bu fekkee defoo ko sax, Yàlla suñu borom mën naa teggi la nga xamante ni moom la joxoon. Kon nag ñuy moytu bu baax a baax yenn ak yi. Yaakaar naa ne loolu am na solo. Alxakim, bokk na li tax sa xol daal di naqari, bokk na ci itam jamono ji seen sénégalais seen xol daal di naqari, accident bu métti bi nga xamante ni jamono ji ñëpp ci la ñuy àddu, kenn lekkatul, kenn naanatul. Fi mu ne nii génn sa kër sax ñemeetoo ko. Man sànq bi may ñëw dama ne damaa war a demam, damaa war a toog, sama DG nag topp ma di ma woo rek. Jàpp yaakaar naa ni daal jamono ji askan wi tiit nañu. Accident bi, lan nga ci mën a wax ak muccal yi nga ñuy jox?
Tey nit dama wax ne ma dafay xëyee Parcelle di dem di xëy ville, ne ma ragal naa dugg ci oto yi diggante Parcelle di xëyee biir Dakar. Mu ni ma ragal naa dugg ci oto yi parce que man ko ndax lan? Mu ni ma accident yi. Ma ni ko Yàlla xëy na Yàlla suñu borom mooy dogal, mais lépp loo gis rek am na sabab. Accident bi metti na, di jaale Sénégal gépp, maa ngi leen koy jaal, di leen ñaanal ñi nga xamee ne seeni mbokk lañ, Yàlla may leen xolub muñ. Barki dem dama seetaan benn image bu ma frappé, boo xam ne dafa ma jàpp. Ndeysaan, benn góor la, mu ni jabaram ak doomam yëpp ci lañ des. Ma imagineel xolo kooku nga xamee ne day dem ba pour mun tranquille problème lay doon. Waaye dañ koy ñaanal Yàlla suñu borom may ko xolub muñ. Nga dégg ci nit ku baax, chauffeur bi ñu wax ne ndeysaan da doon joxe ay kaddu yoo xamee ne wax nit ñi ak chauffeur yi ñuy daw ndànk.
Kanko Moussa.
Moussa. Tey jii suñu borom moom na ko ci accident boobu. Dañuy wax ne lépp app bu jotee rek, maanaam lépp lu jot rek suñu borom da koy dogal. Xëy na seeni app moo jot. Waaye dafay am sabab. Sabab bi bokk na ci gis nañ ni bu àdduna tollee fii, maanaam bu jamono tollee fii, lépp loo gis rek dafay am lu ciy laxasu.
Day am lu ciy laxasu.
Waaw, day am lu ciy laxasu. Liy laxasu nag, nit ki bu toogee xalaat dina xam lan la exact. Sénégal daanañ dégg ay accident bu événement jotee, mais lii du événement. Dafa jékki-jékki rek dal ci suñu kaw.
Mu metti lool.
Waaye mu metti lool, waaye dafa am lu ko sabab, lu ko waral. Li ko waral bokk na ci Sénégal lañ nekk. Man damay dénk képp koo xamee ne sénégalais ga, ñaanal Yàlla suñu borom musal la. Waaw, loolu laay dénk.
Ci 2023 bi.
bi 2023 bi, 2023 ba 2024, parce que day am yoo xamee ne du hasard, du loo xamee ne lu naturel la. Donte nag suñu borom moo dogal, Mais am na lu koy waral, luy sabab loo xamee ne lii mooy tax moom. Képp koo xamee ne sénégalais nga, maa ngi lay ñaan foo mën a wutee kaaraange, demal nga wuti ko. Booy dugg ci oto, ñaanal, am na ay ñaan yoo xam ne dinañ ko jàngale ci tableau bi.
Incha Allah.
Booy dugg ci oto, booy voyage, foo mën a dem, bu ñaanal loo xamee ne boo ko defee suñu borom muccal la. Parce que jamono ji xërëmkat yi lay wax, dañoo jug.
Dañoo jóg.
Waaw. Ñi nga xamee ne deretu doomu aadama lañ soxla, dañoo jug. Ñi nga xamee ne ci sulmaan yi la ñuy dox, ci sobe, dèjà dañoo jug. Ñi nga xamee ne bëgguñu jàmmi doomu aadama, dañoo jug di profité. Kon nag loolu bu amee, man damay ñaan, man am naa droit ñaan Yàlla, ñaan sénégalais yi, ku ci nekk na dem wuti protection. Foo ko mën a wutee baax na, soxlawu ma nit di ma ko demandé. Mais dama, parce que la ma bëgg mooy maanaam kenn du am benn jafe-jafe. Waaye lii bu amee, dafay metti ci xol, day metti ci ñi nga xamee ne seeni mbokk lañ.
Lool.
Yàgg daa nga dégg accident. Benn, ñaar, ñetti moor, ñeent. Mais 39 dafa bëri.
Lool.
Dafa bëri lool, dafa metti ci xol.
Ci réew bu ndaw bu mel ni Sénégal.
Bu mel ni Sénégal. Kon nag nañu ñaa nañu na jug, nit ñi jug wut loo xamee ne da leen di musal. Loolu kese doy na. Buñ ko defee, Yàlla képp koo xamee ne lu dul deewu naturel, wala loo xamee ne du jug bàyyeekoo ci doomu aadama, donte ba maanaam doomu aadama ay pexem, day am ay nit ñoo xamee ne lenn rek la ñuy bëgg.
Mooy lan?
Muy gàllankoor. Maanaam gàllankoor doomu aadama, nit ki dèjà da nga gis nit bëgg daraja, da nga gis nit bëgg falu, loo ko laaj dina ko indi. Parce que li tax loolu, nee naa leen nit dafa ñëw ci man di ma demander loo xamee ne baaxul ci sama réew. Jamonoy Coupe du monde bi. Ma xalaat ne kooku maanaam bu demaatoon, bu bëggaatoon leneen, mu laaj ko leneen, dina ko def.
Waaw, ndax ki ñëw ba ci yow bëgg xañ sénégalais yi seen bànneex.
Ma dégg nit ne ma nu may wutee alal, ne ma bu jaroon sax ma dem fa, ñu ne ma digal ma dem ci fa armée ma fanaan fa, dina fanaan. Ma dégg nit wax ma loolu, ma ne ko waaw, loolu di dëgg la, nit ku nekk ak sa bëgg-bëgg. Ma gisaat nit mu ni même buñ soxla woon mën na ko indi.
Allahu akbar, nit a la wax loolu.
Man de di wax ma xam ne kii, même ku ne ko woon da ngay def sacrifice fe joxe sa yaay, wala nga joxe sa mbokk, wala nga joxe oto buy daw, di nga ko def. dañ Ko da koy def, parce que li ma jot a dund laay gëm ne am na ay nit ñoo xamee ni seeni bëgg-bëgg toll na foofu.
Kon mu def ko.
Moo tax may digal képp koo xamee ne yaa ngi may bàyyi xel, demal nga wuti lu la aar, loolu rek doy na.
Am na solo. Dama la dégg nga wax fii ba 2024.
Waaw.
Te ku ne xam na ni 2024 am na lu rëy lu war a xew ci réew mi, ci diggante politiciens yi. Moo xam ki fi nekk ak ñi nga xamante ni bëgg nañu koo wuutu. Mu di élection présidentielle 2024.
2024.
Est-ce que tey xel mënta ñaaw, maanaam ñenn ñi mënuñoo jàpp ni ñoom ci seen bopp ay sacrifice la ñuy utiliser parfois ngir mën a jëmmal li nga xam ne loolu la ñu bëgg?
Waaw, gis nga jamono, nee naa la bu waxuma la àdduna de. Nee naa la bu jamono tollee fii, ku ci nekk bëgg daraja, ku ci nekk bëgg yëkkati ko, ku ci nekk di xëccu poste boo xamee ne war nga cee mën a jot, moyen bu mu laaj da nga koy def. Moyen bu mën a boo mën a bu buñ la laaj da nga koy def, parce que lan da ngaa bëgg. Moo tax souvent bu jamono tollee fii, la gën a am solo mooy nit ñi nañuy bàyyi xel loolu.
Am na solo.
Booy génn di muslu, Yàlla mën na laa dimbali. Booy foo mën a jëm di def say muslaay, Yàlla mën na laa dimbali. Mais buñ àggee fii, nga gis ne dalay leer na ñi xëccoo, maanaam jaral na lu ne.
Xëccoo réew.
Nekk. Saa da ngay dox ci mbedd gis bërkaat dem, gis nañ Pikine la nekk ci armée la ak lañ fa doon def. Ñan ñoo ko fi def? Ay sénégalais. Barkaat dem gis naa benn bëre bu amoon, ma gis ñi génne ba bopp xaj bu ñu rey. La ñan ñoo ko def? Ay sénégalais.
Ay sénégalais.
Ñan ñoo ko def? Moo xam di murit, moo xam di layen, di tijaan, ñaseen, ñëpp ay sénégalais la.
Ku nekk yaa ngi xëccu ni fii laa féete.
Fii nga féete. Dem bay ndamoo loolu. Yenn saa yi nga gis nit sacrifié wu, yëkkati arme jam nit. Ngir lan? Ngir nangu alalam. Ay lan lañ?
Ay sénégalais lañ. Wala ma kompaloo nit, arnaqué nit, fexe ba jël alalam, ay lan lañ? Ay sénégalais. Kon nag loolu bu amee, nit ku ci nekk, man am naa droit ñaanal nit Yàlla suñ borom, nga dem sàkku ji muslaay lu la musal. Boo ko defee, Yàlla mën nañu dimbali.
Am na solo.
Waaw.
Macha Allah, ñu dem ci li nga xam ne moom moo di muslaay bi, laataa ñoo ñëw ci bonus yi nga xamante ni da nga koy faral di may ci dëkk yi, ngir tey nit ki mën a muslu ci accident, ngir tey nit ki mën a muslu ci lépp lu nga xamante ni mën naa faat bakkanam. Ginnaaw Yàlla suñu borom mooy faat, waaye am na ab sabab. Ngir nit ki mën a mucc ci yooyu ñaawteef yëpp, tey Alxakim, ban sarax nga ñuy jox wala ban tegtal nga ñuy wax?
Waaw, léegi damay ñëw comme àdduna. Ñii dañuy jàng, ñii duñ jàng. Ñii dañuy mën a liir, ñii duñ mën a liir. Ñii dañuy mën a bind, ñii duñ mën a bind. Dañuy ñëw ci ñaar yëpp. Ki nga xamee ni mënut a liir wala mënut a bind, mën nay dem ci beneen côté bi, mën nay génne sarax. Ki nga xamee ne mën naa liir, mën na koy defal boppam. Dafa am benn kii boo xamee ne képp koo xamee ne yaa ngi génn sa kër, boo ko defee, suñ borom dina la musal ci lépp loo xamee ne dina wàcc ca bis boobu.
Bépp balaa buy wàcc ci bis boobu.
Bépp balaa Boo xamee ne accident dogal ak suñu borom la. Lépp loo xamee ne Yàlla suñu borom da koy wàcce mu nar a dal ab jaam, boo ko defee suñu borom dana la musal ci loolu.
Ayca.
Léegi loolu la ñuy ñëkkee.
Waaw, loolu moom jamono ji soxla nañ ko lool.
Bismillahi lazi laa yaduru maa ismihi sayun fil ardi wala fi samaa'i wa huwa samiun alim. Maanaam lii la. Bu la neexee lii nii, nit ki mën na koo bind sax takk ko. Bu ko neexee, nit ki mën na ko bind sax naan ko.
Lii nii.
Yàlla dina ko musal. Waaye la gën mooy saa booy génn wala ngay voyager, da ngay wax bismillahi lazi laa yadurru maa ismihi sayun fil ardi wala fi samaa'i wa huwa samiul alim. Benn yoon nga koy wax boo duggee ci oto wala booy génn sa kër, wax ko benn yoon. Boo ko defee, suñu borom dana la musal. Yàlla suñu borom dana la sàmm, dana la aar, te luy lore du mën ci yow dara.
Macha Allah.
Kiy fitis, kiy rey ay mbaam xuux, ku mën a doon, lépp lu muy def, suñu borom dana la musal ci moom. Kon nag lu am solo la. Beneen bi, bu fekkee mën nga ko, 11 bekk suukar, 11 doomu mbiskit, 11 doom. Doom bi nag, doom bi waxuma la ke, waxuma paquet bi, doomu mbiskit. Mbiskit bu mu doon baax.
Maanaam boo jëndee paquet bi nga dajji ko.
Dajji ko, génne ci 11 mbiskit. Suukar bekk nga wut ci 10 doom ak mbiskit. Gis nga foo mën a génn di dem ci yoon, bëgg Yàlla musal la, jëlal loolu nga saree ko. Gaaraas boo mën a dem ci Sénégal, am na ay taalibe yu fay nekk du yalwaan. Wutal 11 bekk suukar, 11 doomu mbiskit. Nga sa jërul ñaan, jërul def dara. Joxe ko, nga dem dugg sa oto, suñu borom musal la nga àgg ci jàmm ba wàññeeku ci jàmm.
Maanaam da nga yéene daal def ko rek.
Da nga yéene. Bu dee bi ci kaw, bismillahi lazi laa yaduru maha ismihi sayun fil ardi wala fi samaa'i wa huwa samiul alim. Booy génn sa kër nga wax ko. Boo ko defee, Yàlla suñu borom dina la musal. Ba nga dellusiwaat ci jàmm ak salaam. Bu dee sarax bi, bu dee da ngay voyage, bëgg suñu borom musal la nga dem ci jàmm, dellu si jàmm, wutal suukar bekk 11, mbiskit nga wàññi ci 11 doom, nga sarax ko.
11 beek suukar ak 11 beek mbiskit.
Amul góor, amul jigéen, génne ko sarax ko. Jërut nga ci ñaan sax naan Yàlla naa àgg ak jàmm, déedéet. Génne ko rek nga sarax. Boo ko defee, Yàlla dina la dimbali.
Ndax sarax bi dafay ànd ak lim yi nga bind wala bu fekkee mënoo lim bi rek ngay def sarax?
Déedéet. Waaw, bu fekkee li tax ma wax la, dama leen jox ñaar. Ki nga xamee ne mën naa liir, mën naa jàng, mën na jël bële ci kaw.
Mën na jël bële ci kaw.
Ki nga xamee ne mënut a liir, mënut a jàng, mën nay jël sarax bi ci suuf.
D'accord.
Ñaar yu bokkul la.
Am na solo.
Waaw, loolu mooy képp koo ko def rek, Yàlla mën na laa dimbali.
D'accord, ñu bàyyi la nga bamtuwaatal ñu ñaar yi, bu ko defee ñu waa daal ci
Waaw, léegi ni ñu koy bamtoo mooy da ngay, bu fekkee da ngay génn ci sa kër, bu la neexee nga wax bismillahi lazi laa yadurru ma ismihi sayun fil ardi wala fi samaa'i wa huwa samiul alim benn yoon.
D'accord.
Boo ko defee ci jàmm, Yàlla suñu borom dina la delloosi ci jàmm ak salaam, te bant du la xuri, weñ du la xuri. Beneen bi, bu fekkee ni mënoo liir wala mënoo jàng, da ngay wut mbiskit 11 doom, nga wut suukar bekk 11 doom, nga saraxe ko.
D'accord.
Boo ko defee ci voyage bu mu mën a doon, di nga dem ci jàmm, di nga dellu si ci jàmm ak salaam.
Macha Allah, am na solo bu baax a baax. Fàttali leen rek, yéen ñi nga xamante ni jàng ngeen, mën ngeen a liir li nga xam ne moom la bind ci tableau bi. Bu ko defee ngeen faratal ko, di ko defee ak li nga xamante ni moom moo di seen muslaay saa su ngeen di génn seeni kër. Yéen ñi nga xamante ni nag liir bi tëna leen, ngeen mel ni man, da ngeen daal di utiliser li nga xam ne moom moo di sarax bi, daal di def 10 doomu bekk suukar ak 11 doomu mbiskit. Alxakim, yaakaar naa ni noonu la. Jarul nga ciy ñaan, jarul nga ciy tufli, jarul nga ci wax dara. Fasal yéene daal di koy jox yalwaankat bi nga xamante ni moom nga gisee, moo xam taalibe wala ñi nga xam ne ñoom ñooy lal seeni basang ci suuf. Alxakim, ndax lii mën na laa muccal ci maanaam kidnappé yi nga xamante ni dañ koy faral di nemmeeku ci réew mi?
Waaw, bu dee bi ci kaw, Yàlla mën na laa musal ci kidnappé, Yàlla mën na laa musal ci agresseur, Yàlla mën na laa musal ci sàcc. Waaye nag ci kaw da nga koy sa saa boo xëyee wala saa boo julee ba pare nga def ko. Boo ko defee yii ma la wax, Yàlla dina la musal ci ki lay kidnappeur, Yàlla dina la musal ci agresseur, Yàlla dina la musal ci maanaam ku sàcc. Dem ci jàmm, ñëw ci jàmm. Waaye ci kaw ngay xëy suba, boo julee pare nga def ko. Bu dee da ngaa bëgg di yem ci yoon di voyage yi, boo xëyee sa buntu kër rek def ko. Boo demee di nga ñëw ci jàmm, di nga del ci jàmm.
D'accord, macha Allah, am na solo bu baax a baax yooyu la kàddu. Yaakaar naa ne nag képp nga xamante ni yaa ngi koy déglu, dina la amal solo bu baax a baax, ndax jamono ji nag toll nañ foo xam ne réew mi dafa tàng jër, comme ni ñu koy waxee, kenn amatul fi. Tey Alxakim, boo seetee réew mi, maanaam embouteillage ni mu daan bari dafa wàññeeku, maanaam dafa mel ni ñu bëri liggéeyuñu ndax soog bi nga xamante ni moom moo am ak tiitaange ñu àndal.
Nee naa la ku war a jógee Parcelle dem xëyi Dakar, ragal, maanaam ragal moo tax maanaam pour mu dugg ci oto sax problème la.
Waaw.
Nga gis ne oto yi par rapport ak fan yële, embouteillage Dafa mel ne dafa wàññeeku.
ni mu doon bëree. Bu baax.
Parce que gis nañ ni ñu ci bëri dañoo ragal. Parce que jamono, nee naa la bu jamono tolloo fii, ñu bëri dañuy ragal. Rawatina bu lu mel ni xewee. Kon nag ku yeboo rek, parce que amul kenn koo xamee ne ñeme nga dee. Moo tax bu luy xewee, li ñuy ñaan mooy nit ki nay wut lu ko musal. Bu ko defee rek Yàlla mën nañoo dimbali.
Am na solo, jaajëf. Laata ñu dem ci li nga xam ni moom moo di moom la ñenn ñu nga xam ni nekkuñu ci réew mi di xaar, ndax wax dëgg Yàlla amal na leen solo bu baax a baax. Waaye tamit di lancer waat message rek, ñu moytu bu baax a baax li nga xamante ni moom la ñuy taseel. Képp nga xamante ni daal gis nga lu dalu sa xel, mën ngaa dem sa kër ñibbi, ndax man mii kat Alxakim nëbbu ma la de, waaye sànq biñ ma woowee ngir ma ñëw tourner, xaw naa xalaat tuuti de. Te maa ngi naan sama rakk yi nag, bu fekkee dara am na daal, téléphone yeeg yooyu fexe leen koo jël rek te ngeen jël armoire bi, ndax damaa xawoon a ragal. Waaw, ndax jamono ji dëkk wi dafa doy waar.
Dafa doy waar. Léegi tey dañuy ñëw ci ban dëkk?
Tey fan la ñu war a dem?
Dañuy dem Canada.
Canada la ñuy dem.
Wala ñu jëm, parce que comme dañuy jël ñaar, mais day gaaw. Canada lay doon. Ak parce que mënuñoo def te jiitaluñu suñu Afrique. Dañuy jël ci Mauritanie. Waaw, Mauritanie.
Ñu jël Mauritanie ak ak Canada.
Canada Léegi.
D'accord.
Canada. Waaw, ñu ngi laajte, mais dinañ ñëw. Ba ci Gabon sax, Gabon.
Te Guinée nee nañ bu leen boole ci yu mujj yi tamit.
Yu mujj yi, waaw, non, loolu moom. Léegi boo xoolee Canada, boo ko arrêté, 75 la lay jox. Léegi 75 bu dee rawaxaan bi xa yaa ilo, xam naa dina compliqué nag ci ñi nga xamee ni suñ làmmiñ setul. Da nga naan xa yaa ilo moo jàpp 75. Léegi bu la neexee sa benn yére ak xaalis ajjuma, maanaam gis nga lii. Canada, ñi nga xam ne dañoo nekk Canada di wut ay wërsëg, parce que à chaque fois dama naan wërsëg bu ubbeekoo rek lu ne xañ na ci.
Dëgg la.
Wala ngay wut bayra, wut bëgg nit ñi neex la, Parce que boo nekkee ci dëkk jàmbur, la gën a am solo mooy ñoom ñu neex la. Pas nga leen di neex, mais ñoom ñu neex la.
Loolu am solo.
Loolu moo am solo. Gis nga, bu fekkee da nga bëgg loolu, da ngay jël wérd bi. Yomb na. Xayaa ilu. Xalkubeer la. Xayaa ilu ngay jël 75, mais saa boo jullee pare nag lay doon.
Saa soo jullee ba pare. Julli ban, gee la wala?
Julli, non, julli juróomi waxtu yi.
D'accord.
Julli juróomi farata yi. Boo jullee ba pare suba, da ngay jël sa kurus nga def xayaa ilu. Moom ngay jël nga def ko 75, mais ni nga koy defee mooy 5 ngay jël, après nga def 70. Saa boo julee ba pare noonu ngay def.
5 bi ngay jiital ba noppi.
5 bi ngay jiital ba Léegi bu fekkee ni mën nga koy booleeg sarax bi, muy sa benn yére ak xaalis.
soo ko def 70 bi.
Xaalis nag bu dee nu mu tollu baax na, mais bisub àjjuma lañ koy def.
Ñi nekk Canada.
Ñi nekk Canada. Bisub àjjuma, bu la neexee chaque weer nga xool benn àjjuma, bu la neexee chaque àjjuma, bu la neexee chaque 15 jours benn àjjuma. Amul góor, amul jigéen, koo ko jox baax na. Mais da nga koy booleeg xaalis nga saraxe ko.
Nga saraxe ko.
Bu la neexee ngay wérd, bu fekkee bayre bi nga gën a soxla, da ngay wérd xaxa yaa ilu. Xa yaa ilu pour ñu encore ñi bañ may bañ ñi ma koy demandé.
X xayaa ilu.
Waaw, x xa yaa ilu. Noonu ngay jël 75. Kon nag bii moo nekk bu Canada bi.
D'accord.
Léegi dañuy jàll pour temps bi. Ñu jàll ci Mauritanie.
Ci Mauritanie.
Waaw.
Laataa ñoo dem ci Mauritanie, Alxakim, ndax yére bi mën naa nekk yére boo sol ba noppi, wala yére boo xam ne danga ko jënd rek?
Maanaam bu ñu nee la sa yére, mooy yére boo daan sol.
D'accord.
Par rapport ak nga dem di jënd benn yére solo ko, déedéet. Da ngay wut sa yére nga boole ko xaalis. Boo ko boolee xaalis nga joxe ko bisub àjjuma. Boo ko defee chaque weer baax na, chaque 15 jours baax na.
Ndax day nekk yére bu mu gën a bëgg wala yére bu mu am rek?
Waaw, na nekk sa yére rek.
D'accord.
Waaw, na nekk sa yére rek.
Ayca.
Léegi kon ñu jàll.
Am na solo. Génn nañ ci waa Canada, ñu dem fan?
Ci Mauritanie.
Ci Mauritanie.
Waaw, dañuy gis ne Mauritanie.
Ayca.
Mauritanie. Léegi boo ko arrêté daf lay jox 696. Wadd xa yaa ilu. Léegi lii mooy yaa ilu, moo jàpp 696. Mooy wadd xayaa ilu.
Wadd xayaa ilu.
Wadd xa yaa ilu moo jàpp 696. Mais ñii bu fekkee da ngaa bëgg bayra, bëgg a siiw, bëgg dëkk ba nga nekk ñu bëgg la, sopp la, bëgg Yàlla dimbali la, parce que dañuy wax ne wërsëg boo ko ubbeekul rek du sotti.
Dëgg la.
Da ngay def ci da ngay faral di wérde wadd xayaa ilu 696. 6 ngay ñëkkee, def 90, doog def 600. Bu dee sarax bi, ñaari ginaar bu góor ak jigéen, ñaari ginaar bu góor ak bu jigéen, mais couleur yi ñu doon baax na nag. Ak benn nen. Ñaari ginaar, ginaar yi couleur yi ñu doon baax na, mais na nekk góor ak jigéen. Ak benn nen, yooyu ngay génne sarax.
Benn nen tablette lay doon wala?
Waaye ci dëkk boobu nga koy génne. Maanaam boo nekkee Mauritanie, bëgg yi ma la wax, sa ba suñu borom ubbi sa wërsëg nga am bayra, ci dëkk boobu ngay wut ñaari ginaar bu góor ak bu jigéen ak benn nen nga sarax ko, kooku jox baax na.
Nen bi tablette lay doon wala benn nen?
Non, Benn nen lay doon. Nga sarax kooku jox baax na, góor wala jigéen, mag wala ndaw. Mais bis bi dafay am, mais dimanche la.
Dimanche.
Dimanche, bisub dimanche lay doon.
D'accord.
Waaw.
Mooy ñi nekk Mauritanie.
Mooy ñi nekk Mauritanie. Bu gis nga ñaar yi bu ñu ko defee, Yàlla mën na leen, mën na koo dimbali ci wàllu wërsëg, mën na koo dimbali ci wàllu bayra, mën na koo dimbali tamit ci wàllu kaaraange. Yàlla dina la dimbali, suturaal la, wërsëgal la, jox la bayra.
Am na solo.
Kon da nga gis ne lii moo nekkoon suñu bindu tey.
Am na solo, macha Allah, di ko jaajëfal bu baax a baax, le marabout du peuple, comme ni ñu ko yóbbantee, nee nañu ko waxee noonu. Loolu nag sénégalais ñoo la ko duppee, du waa Dakar Live. Ñoom ñoo ñu ne bu ñu toogee ak Alhakim nañ ko fàttali ko ne ko nekkatoo Alhakim bu sa kër wala Alhakim bu Sénégal, mais waaw, maraki du ah borom sarax yi, Alhakim borom sarax yi, marabout du peuple. Yaakaar naa ni loolu itam nekk na lu am solo. Tey ñu ñëwoon ci waa Canada ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk fële ca diwaanu Mauritanie. Alhakim, laataa ñoo tàggoo, dañuy nemmeeku saa soo waxee maanaam doo jël Europe kase wala nga jël Afrique kase, il faut nga laalaale ci Afrique ak Europe. Lu waral loolu?
Waaw, parce que li ñu gën a amal solo pour man, lépp loo xamee ne am réew da ngay am balaa Europe a ñëw, maanaam Afrique day ñëw ba pare.
D'accord.
Moo tax bokkuñu bu ñu duggee Europe bàyyi foofu, déedéet, dañuy bëgg Afrique ñu mën a jariñu, Comme ñun ay Africain lañ, war nañoo mën a jàppalante. Loolu mooy waral mënuñoo dem sans Afrique. Kon nag dañuy loolu mooy réponse bi, yaakaar naa.
Am na solo. CHAN bi mi ngi ñëw, est-ce que Al Hakim mën nañ koo xaar ci CHAN 2023? Ndax mondial bi jeex na, Coupe d'Afrique bi jeex na, mais CHAN bi tamit léegi mu.